La nit di taxaw ci Sénégal ne Youssou Ndour de dugg na dans la région de Matam wala Casamance wala Tambacounda wala Kaolack, mu ngi fay jox ay fourniture wala mu ngi dimbali béykat ay râteau? Man de gisaguma ko. Medina bi mu juddoo, doo gis ñu ne la ASC Medina mu ngi sant, mu ngi gërëm Youssou Ndour, andil na leen 10 paires de maillot. Man de gisaguma ko. Bu dee am na, xëy na si suuf la koy def, gisuma ko de. Te gars yi, lépp lu ñu def na dañ koy fësal. TFM la ñuy yóbbu mu filmer ko. Gis nga, xaalis dafa sax si xol. Footballeur bi Sadio Mané, ba mu sosoo yàggul, barki démb la, si benn 5 ans lañ ko xamagum. Mais ba mu amee alal, déggu leen ko ñu ne tabax nay immeuble di ko louer ay nit, wala ubbi na rajo, wala ubbi na télé. Pourtant mënoon na ko, mais dafa dem ubbi hôpital, defaral ko askanam. Bu ma juumul, est-ce que ubbiwul lycée wala école, defaral ko askanam? Góor gi Sy Dieng, basket la doon def, am alal. Gis nañ social li mu def Sénégal. Boo tappee Google nga bind social góor gi Sy Dieng, nga gis ko. Gis nañu mu jënd ay matériel, ay beeke, ay matériel hôpitaux, daan ko yóbbu ci dëkk àll yi. Gis nañ ko. Mais maye si xol la. Am na ñoo xam ne du ñu maye, business la ñuy def. Ñoom nañu am rek pour ëllëg ñu ne il était milliardaire. Mais milliardaire boo xam ne dimbali woo kenn, milliardaire boo xam ne dimbali woo kenn. C'est vrai, boo waxee ñu ne Youssou Ndour moo leen ëpp njëriñ, ubbi na TFM, ubbi na TFM, c'est pour gagner quelque chose, parce que papa jàmbur yi muy fay foofu, ñooñu dafa am luñ ko jox ba wis ko. Maanaam TFM bu amee bénéfice 100 millions, lu Youssou Ndour di dépensé benn 40 millions la, 60 millions yëpp moo koy jël. Ubbi na Observateur, ubbi na RFM, ubbi na imprimerie fële ca booru Diamniadio. Exact, mu ngi employé ay nit. Mais ndimbal bi social, Sénégal dañoo ne dëkk social, dëkk jullit, jullit da ngay maye. Parfois nga gis tubaab bu jógee France ñëw ba Sénégal dafa forage. Yéen a koy gis wala gisu leen ko seen diggante ak seen borom? Pourtant tubaab bi bokk leen sax der, bokk leen dëkk, bokk leen maam. Parfois nga gis biir Casamance ay tubaab jóge ba Amérique dem ci biir Casamance tabax fa ay poulailler may ko Casase yi. Du ngeen ma ne amul, bés bu ne ngeen gis ko. Parfois nga gis ay espagnol dem Sénégal, dem ay Yaraax wala ay Pikine, ñëw ci école yi dimbali nit ñi, ay table banc, ay fourniture, ba ci japonais yi. May dafa am solo. Mais Sénégal loolu la ñu raflé, ay njiit yoo xamante ni wala ay nit yoo xam ne am nañu alal mais di def solidarité. Solidarité bi moo manqué. Parce que waa ji tey Jibril tey, waa ji fi wàcc sànq wax na ko, nee na Jibril daf ko ne vidéo bi c'était pour faire plaisir à sa maman, mais bu ñu ko wonee, parce que gàccam la. Sincèrement parler, fi mu tëdd tey du kontaan, parce que Jibril, un gentleman, un grand, un monsieur, jàng de CI ba CM2, am ay diplôme am, def bac, jaar université, am ay diplôme, dem ba commencé nekk jeune bu na réussir dans sa vie, jékki-jékki feebar bu ndaw daanal ko, amoo sax loo fajoo. Loolu defet la, sincèrement parler, loolu gàcce la. Non, loolu gàcce la. Te ku ko dégg buy exprimer wu, da ngay xam ne kii il a fait les bancs. Sénégal la ñu nekk nag, tu prends tout une temps, wala nga jël temps bu yaatu di ko fay si njàng, ay formation pour tekki, virgule bu ndaw ñëw dal la, feebar loola yóbbu la yowmal xiyam. Du dëkk bu nit di tekkee. Ñu ngi kontaan si geste bi nga ne danga koy def, incha Allah.
Aliou, maa ngi ziar ñëpp. Nga ñaal dégg mon frère. Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Macha Allah, xam nga kooku frère la, mbokk la, te sama collègue jabar la, yaa ngi dégg.
C'est ça.
Waaw, léegi bu fekkee ñoom am nañu ku ñu yónni, léegi nañ dem sama gaala Baobab, bu ñu fa demee léegi dinañ leen jox xaalis bi.
Bu dee am na ku ñu yónni, heure bi Sénégal guddi na moom, il est 1h30.
Waaw.
Suba.
Waaw, ça dépend ci ñoom nuñ ko bëgg rek, parce que gàlle ñoom dañuy veiller ba ay 2 heures, 3 heures, 4 heures.
Fan la kii nekk, Baobab?
Waaw, bu ñu ñëwee ba Baobab, en face kër ñoom Barthélémy Dias, kenn du fa réer.
Waaw.
Bu ñu eggee foofu.
Léegi Léegi xam nga nu ñuy def léegi.
ñu woo ma.
Boo coupé Boo coupé dinaa jéem a jël numéro bi affiché fi ne numéro maire bi la.
Wala ñu woo ah. Wala wala Kali Kali, defal ma leen.
Waaw.
Jëlal affaire bi yow en charge, all kenn sa frère yi wala koo am confiance mu dem Baobab. Bu eggee ba Baobab, en face kër ñoom Barthélémy Dias rek, ñu woo ma.
Waaw, léegi.
Léegi yow bu ko defee nga gérer le reste aha.
Léegi bàyyil boo coupé nii léegi ma jéem a woo maire bi. Bu ma ko jotee ma teg ko en direct, ñëpp di dégg. Ma wax maire bi ne jël taxi, wala bu amee ku mu wóolu ku jël taxi mu dem ba foofu, bu si jotee mu dugaat ci live bi ne jot na. Bu tee tamit guddi na it, suba ñu def ko incha Allah.
Non, wax naa waa Galle maa ngi lay woo.
Waaw, léegi yow bàyyil ma bàyyil ma génne la ni tuuti rek, gars yi nekk di wax, man ma jéem a jokkoo ak maire bi.
Parce que
Gars yi, joxaat leen ma numéro bi, man dinaa jéem a woo maire bi. Il est actuellement 1h32 du matin Sénégal.
Kali, bi day nelaw, baal ma Kali.
Waaw. Non, mën na am tamit nelawul Sénégal.
Waaw. Non.
Waaw, xaaral tuuti, tëjal ma micro bi tuuti s'il te plaît, tëjal ma tuuti s'il te plaît rek, dama ko ñaan. Sénégal nit ñi dañoo nekk si jafe-jafe fu mu ne nii. Sénégal dañu naan ku tëdd doo gor. Sénégal nit ñi dañoo nekk si jafe-jafe jamono ji ba kat ñii di seetaan nii ñëpp ñu ngi Sénégal, kenn tëddul. Sénégal jamono ji, xam nga ñan ñoo tëdd? Ñii yore ay immeuble, ñii yor alal, ñu si bëri reeru ñu bay tëdd. Yow xamoo Sénégal. Léegi damay woo maire bi, bu ma ko jotee dina dugg si live bi si guddi si nii. Malick Naar woo na waa famem. Maire bi si boppam bu demut dina am doomam bu nekk si kër gi wala cousin bu nekk si kër gi ku mu woo, kooku dina dem léegi léegi foofu. Bu si jotee dina woo léegi ne jot na xaalis bi. C'est juste ça. Léegi maire bi kay la ñuy woo, dugal ko si live bi, comme ça ñu xam ne maire bi jot na si. Bala Malick Naar après dina jox maire bi kan numéro kooku ñu jokkoo. Bu dee tamit guddi na, suba ñu jot. Bu ko defee incha Allah. Malick Naar moom doo xantu, bu ko duloon may du toog fi di jël temps di ko wax. Loolu moom dee na, parce que xam naa junni nit yu mu dimbali sama kanam. Même keroog ba muy jël avocat pour booy boobu doon ko saaga, maa ko jëlal avocat bi, maa garanti avocat bi kii suba dina la fay. Li mu waxoon ak avocat bi yoralul dërëm, te dafa ne sax avocat bi dama lay buuñaal ba fay na avocat bi ba bonus ko. Pape Mbaye gis ngeen dem na foofu yëkkati na lu bari jox ko. Jibi Daraame dem na foofu mu yëkkati lu bari jox ko. Waly Seck démb bi Malick Naar nee na 10 000 euros la si joxe, muy 6 millions et quelques. Kii bu toogee ne day may 1 million, loolu du dara si moom, sincèrement parler. Amul jot toog fii sax di waxantu. Nañ ko ñaanal rek gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko ak soxnaam su baax soosu, incha Allah rabbi mu yàgg nekk fi di dimbali Sénégalais yi. Donc gannaaw maa ngi lay revenir aat léegi.
Ye Kali noddam, Kali jeew noddam après quoi, noddam lestan an soɓe jeeyi toon tan noddam anani.
Ok grand frère.
Yoɓe ɓode coordonné e ma tan après soɓe jettima ɓe nodduma.
D'accord.
Sa noddi kam tan ɓe naata nder galle ɓe keeɓa anani.
D'accord, ok grand frère, merci
Ok mon frère, bonne continuation, c'est bien, du courage.
On est ensemble. Jërëjëf, ndeysaan, jërëjëf. Gis ngeen lii dafa am solo. Malick Naar ak soxnaam su baax soosu sa Amérique di Amina Poté, ñu ngi toog di seetaan live bi. Bu leen neexoon ñu toog seetaan, mais dafa seetaan yaramam daw, mu ne yëkkati na 1 million joxe, te 1 million bi neewul day jóge Amérique. Nee na léegi nañu dem këram. Loolu mooy dépôt cey Malick Naar, yaa mun yaa ëpp doole jox. Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, lii sax da ko kii woon, man mii sax mosuma ko bëgg, kenn mosuma dugal ci réseaux sociaux yi, dama lànk film yeeg yëpp. Mais nag wax dëgg Yàlla tamit metti daal.
Sànq la ñu jot Sànq la ñu jot numéro bi, joxe nañ ko. Xam na ay nit ñu ngi lay yónnee Wave, yaa ngi may wax léegi sax plafonné woon na. Macha Allah.
Waaw, dafa plafonné ba mu ko déplafonné nii, gis nga mus xaw ma ba na def xalaatuñ ko woon sax.
Sénégalais Macha Allah, solidarité des Sénégalais. Léegi si diggante bi borom kër Amina Poté ca Amérique, xam nga Amina Poté xaritu Jibril la woon, ñoo bokkoon TFM.
Waaw.
Léegi moom it dafa seetaan live bi parce que actuellement ñu ngi si live bi. Léegi moom dafa ni sax si guddi si nii, bu la neexee nga yónni benn ndaw wala nga yónni kenn koo xam ne léegi boo demee Baobab dina jékkati 1 million jox la. Bu dee tamit da nga jàpp dafa guddi, incha Allah man
Nañ bàyyi ba guddi ndax amul man rek maa ngi moom ñoo fi ne, ñun ñaar rek ñoo fi ne.
Ah d'accord, ana Jibril moom mu ngi ci kër gi?
Waaw, ñu ne tëdd.
Ndeysaan, waaw, wax ko loolu, waxal, wax ko loolu, neel Jibril borom kër Amina Waaw Jibril, Jibril ñu ngi lay nuyu.
Mi ngi lay dégg, mi ngi lay Dégg nga ci.
Ñu ngi lay nuyu Jibril.
Mi ngi lay nuyu.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu, yàlla na ko Yàlla may tan.
Waaw, mi ngi lay dégg, dina la dégg.
Waaw, Nee ko na noppalu. Xam nañ ne gis nañu vidéo yi tey, wax sax jafe na ko. Man xamante ma ak moom, mais Yàlla dafa dogal sànq laa gis ci vidéo bi rek ma ñëw taal sama live si laa joxe numéro. Am na ñoo xam ne sax ñu ngi may yónnee ay capture si sama WhatsApp di ma naan Kaliphone yónnee nañu, yónnee nañu, bëri na lool. Maa ngi koy gis si sama WhatsApp bi may live, macha Allah. Donc yow sa bopp yaa ngi may naan sax affaire bi plafonné na, Yàlla na jëm kanam.
Macha Allah.
Tey Jibril, Sénégal yëpp dinañ ko taxaw bu nekk Yàlla, ndax yaram, ndax fullaam, ndax faydam. Waaw, léegi nee ko borom kër Amina Poté may na ko 1 million.
May na la 1 million, borom kër bu Amina Poté naar.
Waaw, naar. Waaw, nee na woon si guddi si sax, mais heure bi comme guddi na, yéen naar rek nekk kër gi. Léegi man incha Allah dinaa la jox numéro Malick Naar, wala bu ma coupé léegi live bi, balaa ma koy coupé ñii bu ñuy wax, man dinaa dugal Naar si ligne bi, comme ça mu wax ak yow. Comme ça dina la jox numéro téléphone xale booy jox ko suba, parce que 1 million bu ko naree yónnee Wave, am na nu muy demee tem mu plafonel sa Wave, parce que am na ñeneen ñuy yónnee. Lu gën mooy suba boo yeewoo jàmm, waaw, xale bi déplacé wu ñëw ba sa kër.
Bi man Orange Money na ko man moom, Orange Money bi moom dara nekk ci fi mu nekk.
Waaw, léegi loolu yëpp après dinañ ko waxtaane. Léegi man moo boo coupé nii rek, boo ñuy nekk di wax, dinaa dugal léegi Naar incha Allah ci ligne bi, comme ça nga wax ak Amina Poté ak Naar incha Allah, ngeen xool suba ak jàmm. Comme guddi na, boo xëyee nu mu jëlee 1 million bi daal, daal di koy dugal si sa Orange Money wala sa Wave incha Allah, ngeen ñaanal ko, ngeen ñaanal ko. Waaw, moom Malick, feebar bi comme yàgg na si moom. Allo?
Allo, waaw Jibi.
Waa Jibi, feebar bi dafa yàgg ci moom.
Waaw, ça fait 3 ans, 3 ans.
Depuis 3 ans.
Waaw.
Léegi moom dem na hôpital Sénégal yi fii, lan lañ ko wax? Dafa war a faju, ban faju wala faju olof la?
Entré woon hôpital, entré woon nañu hôpital par 8 mois, di génn di dugg di génn rek. Xam nga, ça demande beaucoup de moyens, on n'a pas les moyens.
Ban hôpital la nekkoon?
Moo toog ci kër gi mujj gi. Motul pen.
Léegi moom exact.
Parce que problème mu nerf la.
Lan la ñu wax, lan la ñu wax moo ko dal?
Mu nerf la, neurologie la war a dem.
Ah,
xaw ma dañ ko war a opérer. Moom waaw.
Léegi waxuñu la opération bi nu muy demee ak yooyu?
Non, ndax dafa traitement yi mu war a def ba pare. Te xam nga yooyu yëpp dama ko war a jënd.
Ay garab ak yooyu, moyen bee fi nekkul.
Waaw, ba neer yi xaw a tàllalu ak yooyu, antibiotique yeeg yooyu yëpp ordonnance yi, ndax man maa musa, ñun ñoo musa jël suñu ordonnance. Moo tax nag, ah, comme jamono neexul, xam nga te
Si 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 si, doole doole doole
ñu toog rek jàpp ci Yàlla.
Si si, te tamit dañoo dégg si kii bi tamit, parce que ñun ñu ngi koy waxtaane sànq, ana ay kilifaam yi mu doon liggéeyal ca télé bu mu nekkoon, parce que ñun it wax dëgg fa Yàlla, en tant que sénégalais, neewoon nañu lii waruloon egg tey si réseaux sociaux.
Télé bi nag moom manuma ci yow dara, ndaxte bi muy soog a dugg TFM tamit feebar bi dafa doon la ñoo jëloon lal bi fay di fay R yi, di fay IRM yi, lépp luy ordonnance man mi maa ko doon jënd ak waa Axlu Motors yi indi woon 1 800 000 la ñu jënd ordonnance yi. 1 800 000 jaar ci Nafi Bise moo ñu ñëw te loxoom ci la ñu jënd ordonnance, ndax ordonnance yi dem na ba presque 3 000. Li ci des ñu ma mottaleeg sama doole ak li mu man moom ak jàmbur Yàlla yeeg ñi ñëw. Jeexee nag dañoo toog. Amatuñu benn kii daal. Xam doy na daal, kenn mënul wax lépp daal.
Léegi lu gën a am njëriñ, dafa am benn waay bu doon ket bu lekk xaalis bi. Waa ji nu mu tudd?
Waaw, waa ji dañ ko doon, da ko doon ketal. Kooku moo njëkk depuis mois de juin ba léegi, Malick Ngayda.
Malick Ngayda.
Ñëpp xëyee nañ ko tey ci réseaux sociaux, waaw. Ñëpp xëyee nañ ko ci réseaux sociaux yi. Mais de toutes les façons ñëw na fi ce matin, indi fi benn segu 750 000. Ah, man tam ma jël rek. Man moom noonu la ma Yàlla noonu, ñun dañoo doylu. Ma jël dem banque islamique bi, ma demee ñu ne ma chèque bi jàllu. Dama mujj jëlaat taxi ñëwaat, ma woo ko, ma ne ko chèque bi jàllu. Ah, mu toog. Te moom depuis loolu man musuma jot, su ma ko wooyee du ma jël, su ko jël wooyee du jël, musul lànk lànk ne duñ jox xaalis.
Te mu ngi doon ket ba am na lu ko si Yàlla jox si ket bi. Ci
Mi ngi doon ket, mi ngi doon ket.
Ci turu Jibril.
ñaa ngi doon Versé ci turu Jibril, mais mënu nga wax dara. Suñ ko laajee xaalis bi mu ne amul, awma droit wax ak Jibi dara. Man musul wax ak man, musul wax ak man téléphone. Su ma ko wooyee ma jël, su ma ko audio. Ah, man tam ma toog di ko Jibi di def moom rek la woon, ñoom ñaar nekkumu fi woon. Dina am profité wax ba tudd sama famille ak yëpp, te sama famille doonuñu ci dara. Sama famille yëguñu, tinuñu, musuñu ko yëg. Man sama frère yëpp nga Mauritanie, wax dëgg Yàlla, li ñu mën yëpp def ne, li ñu mën yëpp def nañ ko, mais Yàlla, ah, li mu def moom Malick moom dafa ñaaw daal. Ba tey suñu coono tey bi sax moo ñu ko teg. Ñoo ngi nii mu naan bu subaa dinaa andi lee, dinaa andi laa. Yaa une femme boo xam ne elle est formidable, na fi biite lu nekk daj na ko ci. Na fi moomu moo tax sax tey ñu jot muy wax affaire xaalis bi, ndax da ko boole, da ko bugg boole Sonko, ndax ci biir kii la bokk, patriote di la.
Si, mooy kii nekkoon hôpital, kii feeñ si vidéo bi sànq.
Waaw.
Waaw, léegi kooku moment bu leen kiiwul, da ngeen koy porter plainte, parce que le fait que mu jox leen faux chèque rek, loolu rek délit la.
Ah, chèque bi de ngi ni ma téye.
Waaw, moom laa leen di wax nii, amul yërëm. Sëgëm moom yërëmu leen. Yéen bu leen ko sax jéem a yërëm, bu leen ne ay Yàlla baax na, Yàlla baax na bi moo tax Sénégal ba léegi tabaxuwul.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, nit ku gis nit ku feebar tëdd pendant 3 ans, sonn, sangu sax pour mu am ko problème la, nga ñëw nga ket si turam, nit ñi jox la, yow nga ëlbati ko nga lekk ko, mu waroon nekk ay millions, nga ëlbati ko tey wuti ji benn faux chèque ñoo jox leen, loolu rek da koy dugal, faux chèque rek, loolu kaso la. Bu ñëwee foofu suba di négocier ak yéen, amu leen lu ngeen négocier ak moom, na dajale xaalis bi mu ñëw mu jox ku yërëmatul gumba, bàyyi ko yelwaanam.
Wallaay, wax dëgg Yàlla.
Waaw, mais Jibril, Yàlla na ko Yàlla dolli sutura, ne ko ñu ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg xamante wuñu, mais vraiment sénégalais yëpp ñu ngi compatiru, sénégalais yëpp ñu ngi compatiru si feebaram bi. Yàlla na Yàlla fëgg boppam.
Gaa yi dañuy bind message, gaa yaa ngi yónnee di bind message en même.
Waaw, Wave bi, gars yi, yéen ñi am Wave, envoyé leen Wave rek. Bu ngeen di koy bind, mënul tontu ñëpp, mënul audio ñëpp. Yéen def leen rek te Yàlla tax. Numéro bi, gars yi, continuer leen di ko joxe, mooy le 76. Ku am 1000 francs Waaw, doo mën a tontu, doo mën a tontu.
Nee naa leen du ma mën a tontu audio
Ku la si woo sax bul di wuyu. Sénégal bu bëgg audio. Mère bi, elle est seule, mënul ku ko audio mu tontu la audio, mënul di déglu audio.
Moom rek di yëkkatee këtal, dama amee fracture sax, sama épaule bi dafa damm.
Waa, gis nga épaule bi lu ko damm noonu?
Benn loxo, dama daanu.
Bon, massa, gis nga.
Sonn rek.
Loolu waat feebar la, gis ngeen. Mais de toute façon daal, yéen ñi def te Yàlla tax, bu ko si kenn audio, bu ko kenn naan nuyul ma Jibril, paas ma Jibril, Yàlla na ko Yàlla kii, demal si sëriñ sàngam ak yooyu yëpp, bu leen ko di wax ay demal si sëriñ sàngam.
Sëriñ yi ñoom sonal nañ ma torop, sëriñ yi tamit sonal nañ ma daal sànq ba léegi.
Ay sëriñ ak gis nga day am ñuy profité naan boo ko andee si man suba suba mu jóg ak bëgg a lekk sa 40 000, sa 300 000.
Bu doon sëriñ kay jóg na lu bu yàgg.
Ah, gis nga.
Doy na sëkk.
Sénégal moo bëri ay dóorkat. Di nga gis koo xam ne day ñëw woo la ne la man la sëriñ sàngam wala dinaa la yóbbu si sëriñ sàngam.
Wax naa ko Jibi léegi, wax naa ko.
Fu mu ne nii, comme xam nañ ne Wave yi ngi dugg, maire doo am jàmm de. Comme xam nañ ne Wave yi ngi dugg weer bu sori bi Sénégal, suba dinañ la woo ne la man la Serigne Ndiaye, Serigne Diouf, Serigne Faye.
Waaye fi lañ lay fekk, ndax man déjà arnaqué nañ ma ba ma lijjanti ko ñoom.
Yóbbul hôpital.
Man mag laa nag, Am naa 75 ans waaye dof.
Nit ku feebar, hôpital ngay yóbbu. Hôpital bu demee dina ko def consultation, daal di koy gis, daal di koy mën a
Hôpital da lañu nekk lii ñëw de sànni lañ ko jëmee ma ñu de ma hospitalisé sax am nañu comme am nañu xaalis Ndax looloo doon suñu problème.
Waaw Kali, comme ni ñu doon wax naan jigéen Europe la juddoo, est-ce que faju bi foofu du gën a yomb?
Médecin ñëw urgence barki démb. Ñun nañ ko yóbbu ci benn neurologie yëpp, mais on n'avait pas les moyens.
Waaw.
Mais comme Yàlla def na lii.
Comme Yàlla ñëw na moom, incha Allah boo xëyee suba suba, incha Allah boo xëyee rek, incha Allah woowal ñu la mën a jàppale. Nga ànd ak moom yóbbu ko fi nga koy yóbbu, mu jëndaat garab yi, mu toppatoo traitement yi.
Ñoom nee nañ dinañu indi ambulance bi boo woowee.
Léegi doo laaj maire bi ba xam ndax bu dee femme bi comme dañ ne France la juddoo.
Léegi boo ko yóbboo hôpital, li ngeen am as tuut, même bu jeexi jee, am nga sama numéro, contacté waat ma, ma ñëw defaat fii ket sénégalais bu am 1000 francs si 1000 sénégalais rek 1 million la, 2000 sénégalais ay 2 millions la, foog naa bu ma juumul. Loolu rek dinañu solidarité fekk kenn du ko yëg, kenn du sonn.
Na koy jox tàndarma rek ak ko sant.
Incha Allah Yàlla na leen Yàlla may jàmm. Léegi man bu ma kiwee léegi après dinaa woo Malick Naar, jëkkër Amina Poté, comme moom mu ngi seetaan live bi, nga dolli ko ñaan moom it, incha Allah. Donc après
Waaw, Yàlla ko Yàlla jàppale. Amina moom, man su ma ko bëgg te musuma ko gis. Jibi dama ko doon wax woon ma Amina, mu ne ma yow Amina de doo ko gis bu neexee Yàlla, ndeysaan. Gis nga Yàlla.
Mati, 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 maman, allo, allo maman, am na ko tudd Mati, mu ngi Amérique. Léegi Wave bi ban tur moo si nekk?
Fat Bintou Diop.
Ok Mati, da ngay def Fat Bintou Diop, Fat Bintou Diop, parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi Amérique ak France, bu ñu bëggee yónnee Wave bi da leen xaalis. Fatou Bintou Diop.
Waaw.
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 Fatou Bintou Diop, Fatou Bintou Diop. Yéen ñi nekk Amérique wala nekk dëkk yi nga xam ne Wave bi da lay laaj tur, Maire bi Fatou Bintou Diop la tudd. Numéro am c'est le 76. Commentaire leen numéro bi, s'il vous plaît. Merci Amadou Ba si xol. Commentaire leen numéro bi, Fatou Bintou Diop. Lu waay am bul xeeb. Gis naa ñu may ne ay capture ne yónnee nañ ay 20 dollars, ñii ay 50 dollars. Yéen ñëpp gis naa seen capture. Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Jërë ngeen jëf. Malick Naar tamit, mention spéciale à yow, macha Allah. Maire bi kontaan na.
Spécial kay, c'est le meilleur kay. Ma ne ko c'est le meilleur.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Moom li muy def Yàlla da koy fay.
Il est toujours meilleur, borom këru Amina Poté.
Ni mu yor ji Amina Poté rek dañu kontaan, kon nag leneen lu mu def rek, macha Allah.
Ndeysaan, ok.
Bu teral jigéen, Yàlla teral la.
Nuyu ñu Jibril, ne ko ñu ngi koy masaw bu baax.
Waaw, mi ngi lay dégg, mi ngi lay déglu nii sax.
Ndeysaan, ndeysaan, ne ko yàgg yàgg nañ ko suivre ci télé yi. Xëy na moom dina dégg sama tur Kaliphone, mais ñu ngi ko yàgg suivre ci télé yi.
Waaw, Kaliphone, waaw, sànq rek mi ngi ma koy wax naan ma Kaliphone, ma ko waaw.
Ndeysaan, waaw, ñu ngi ci TikTok bi, ñu ngi ci TikTok bi. Sànq rek laa ko yëg. Bu ma ko yëgoon bu yàgg, wax dëgg fa Yàlla, dinaa ko doon def la live bu yàgg, mais wax dëgg fa Yàlla, sànq laa ko gis ci
moom moo bañoon lii rek, moo ko bañoon depuis le début.
Waaw, mais xam nga nag, ku amul yaay namp maam, doomu aadama boo demee ba amoo les moyens.
Dañoo dem ba sës aussi tam.
Waaw, boo sësee lii rek a fi kii, parce que tamit du gàcce tamit, parce que solidarité.
Nee nañu plus muy tëdd te fajuwul, affaire bi moom mën na dem ba yàq complètement, détruire ko.
Si, Yàlla baax na, dina dem ba tane ba jour, incha Allah, mu ñëwaat ci réseaux sociaux yi, Sénégalais yëpp gis ne kii ñu doon taxawu, Yàlla dogal na ni ñëwaat na en bonne forme, incha Allah.
Amiin waay, amiin waay.
Jërëjëf maman, après nañ déggoo. Bu ma bàyyee kenn di wax léegi, dinaa dugal Malick Naar Amérique, comme ça mu xool nu mu la joxe kii bi suba.
D'accord mon fils.
Jërëjëf, jërëjëf maman, merci, merci. Donc amin, amin, jërëjëf. Sénégalais kontaan nañu, ñu ngi masawaat bu baax Jibril. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Donc gars yi, gis ngeen ko, ah, yal na Yàlla dolli saafara, yal na Yàlla taxaw sunu frère boobu. Man xaw ma ko, ah, sincèrement parler. Donc Malick Naar mooy woote, ah, donc ñu xool. Allo grand Malick.
Kali.
Waaw, yaa ngi ci live bi de, ñëpp a ngi lay déglu.
Non, waxal maire bi fu mu dëkk, am ñu yóbbul ko léegi. Wax ko fu mu dëkk, waa gàlle bi nañ dawloo te yóbbu ko.
Léegi xaara xaara na kit paa ma dugal ko comme ça.
Loolu jël ko ci suuf quoi, moo gën a wóor.
Waaw, d'accord, ok. Donc gis ngeen Malick Naar nee na.
Après nga woo.
Waaw, ok grand, ok. Donc maman, yaa ngi dégg Malick Naar daal nee na wàcc daanoo si gën a gaaw, bëggul lu yéex. Nee na naa woo maire bi, maire bi jox ma fan la dëkk, ma woo Malick Naar. Malick dina woo doomam, yor nañu oto, ñu taal seen oto ba fu maire bi dëkk, yëkkati 1 million ne ko maire am. Xam nga ne lii mooy dimbali doomu aadama. Pourtant y a des milliardaires ñu ngi biir Sénégal, ba ci benn Youssou Ndour bi tey, ba ci ay Bouba Ndour yi tey, moo leen ci naroon a fekk. Mais gis nga, moo tax Malick Naar, ñaanal leen ko gudd fan ak wér, ñaanal soxnaam su baax soosu Amina Poté. Nii la dëkk ak Sénégalais yi bari nag, day dimbali rek, Yàlla xam na ko. Moo tax kii ku ko yéene toroxtaange da ngay sonal sa bopp, ku ko yéene musiba it da ngay sonal sa bopp. Zeyna, tata Zeyna, jëlal kàddu gi le temps may woo maire bi, xam adresse bi, comme ça ma yónnee ko Malick Naar. Après mu ngi noonu. Zeyna jëlal, après bu pare Zeyna xel comme jël, maa ngi téléphone. Ok Khady, maa ngi jégalu.
Dis-moi, dis-moi, excuse-moi.
Tëj leen seen micro s'il vous plaît, maam lu ma koy laaj rek, s'il vous plaît, tëj leen seen micro bu bañ a écho. Maa ngi jégalu, dama nekkoon communication ak maire bi, doon ko dugal ak Malick, lu bari si yow daf ma échappé. Maa ngi jéggalu rek, nga dollil ma tuuti, nga ne feebar bi nan ngeen ko doon taxawoo ak
Alors am na ay hospitalisation yu mu jot a def. TFM ñun dañu am IPM boo xamante ne soo feebaree moom nga yóbbu, soo ko yóbbu loolu la ñuy jël, doo fay, moom lañ lay prendre en charge. Am na yeneen yi nga xamante ne dafa waroon di fay, Birane fay na directement de sa poche. Si lu ma leer. Ay collègues ñi ngi doon def ket si biir télé ba, dem di ko jàppale moom si boppam Jibi. Ay collègues dañuy dem këram di koy dimbali. Man dew ma parce que dama yambar rek, attanuma lu feebar. Nit bu feebaree, su ma demee foofu dama lay tiim di jooy, te loolu soxlawu ko. Mais am na ay collègues yuy dem foofu di ko toppatoo, di ko aider, di ko yóbbu ay consultation. Vraiment taxawu nañ ko. Ñu bëri nag dañu jàpp ni dañ ko seetaan. Ñu bëri loolu la ñuy wax. Man dama dem ba woote, ma laajte pour am information claire yoo xamante ne moom moo xew ci feebar bi. Feebar bi nag dafa yàgg, dafa cher, mais taxawu nañ ko niñ ko mënee taxaw. Ba nii nii bi ñuy collecté waat, man maa jël sama téléphone, ma ni Jibi, est-ce que mun naa dem ci suñu collègues yi, ma laaj leen ñu def 5000 5000, parce qu'on est 500 employés.
Te 2 millions, 5 millions la soxla pour ñu évacuer ko. Comme ça au moins mu nekk 2 millions 500, li siy des du bari. Comprendre nga? Après il m'a dit non, laisse tomber. Man nag bëgg naa ko dimbali, mais lu mu bëggul du ma ko def. Si li mu bëgg rek laay dem, parce que moom moo xam feebar, moom moo xam lan la bëgg, moom moo xam ni ñu bëggee ñu jàppale ko. Noonu laa si jàppale. Donc bu mu waxee si laa continuer di woote man sama ay propre contact pour mun a laaj leen ay dons ñu yónnee ko. Te bu may yónnee tam numéro yaayam laay joxe, du ma joxe sama numéro, parce que man du ma laal xaalisu collecte bu nga xamante ne si nit ku feebar la jëm, kooku lañ ko war a jox. Mais sincèrement jàppale nañ ko, taxawu nañ ko. Ñu
Léegi Bijou, dégg naa la si leeral yi mooy ba nga jokkoo ak moom lu ko waroon faj 5 millions, yéen vous êtes tant de personnes, da ngeen soxla woon ku ne teg 5000. Yow
Man loolu laa bëggoon, sama idée la woon, sama idée.
Mais amutoon. Ok, léegi mën nga ma wax si li ngeen mës a dajale, somme bi ñaata ngeen mës a dajale ba jox ko yaayam?
Ñaata lañ dajale jox ko yaayam, mënuma la wax exactement lii la parce que nekkuma woon di
Mais mën nga à peu près quand même, mën nga jékki-jékki
À peu près, je sais que hospitalisation yi ça a coûté des millions. Suñu IPM.
Xam nga dooguma la sister. Sénégalais yi ñooy toog di déglu.
Waaw.
Dañoo bëgg lu leer. Hospitalisation ça a coûté des millions.
Waaw.
Mais yéen seen part de participation en tant que ay collègues am, war ngeen mën a jàpp ne ah, keroog de def nañu benn collecte, dajale nañu 1 million wala dajale nañu 300 000 wala dajale nañu 2 millions.
Loolu moom loolu moom jël naa ko ci
Loolu war ngeen ko waxtaane peut-être. Ñaata la
C'est pas waxtaane wuñ ko parce que ku nekk da ngay dem foofu pour yóbbu et y a des gens qui se regroupaient. Chaque semaine.
Amina Poté dinaa La jël sister, waaw.
Chaque semaine. Chaque semaine ñoom ñoo doon dajale seen biir pour yóbbu. Boobu man sax yëguma ko, dama feebaroon man personnellement, j'étais malade, maa ngi woon sama kër.
Kon Xamoo daal ñaata la ñu collecté.
Xaw ma ñaata la exactement, mais bi ma wootee pour am lu leer ba xam TFM dañu seetaan Jibi, ndax man loolu duma ko nangu, pour xam lu leer, parce que information boobu laa doon dégg tout le temps, tout le temps, que TFM dañ seetaan Jibi, dañ seetaan Jibi. Bi ma wootee pour am lu leer, si lañ ma expliquer yooyu yëpp, ne ma que collègues yi dañ doon def chaque semaine ñu collecté entre ñoom dem yóbbul ko pour mu mun faju, pour mu mun utiliser en dehors de yi nga xam ne suñu IPM du ko prendre en charge. Comprendre nga?
D'accord. Bon, Sénégalais yéen a ko déglandoo. Donc Bijou loolu la wax. Je vois si commentaire yi nit ñu bari ne dafay setal TFM, dafay.
Non, bi lay setaluma leen, aw ma si benn intérêt, du ma si gagné dara, xam nga.
Waaw, maire bi après de toute façon maire bi moom war na mën a xam Non, xaaral
Kali mën nañ poser question ñun tamit.
Waa.
Tuuti.
Posé, posé.
Xaaral, xaaral, di nga ñëwaat. Maire bi bu ma ko laajaatee dinaa ko woo moom en personne, dina ma wax TFM ñaata lañ ko mës a dajaleel.
Waaw, peut-être dina la ko mun wax parce que moom rek moo xam ñaata la.
léegi Bijou Bijou, ñu xaar Amina Poté, xëy na am na lu mu si bëgg doole, xëy na am na lu mu si xam. Amina, bisimilah.
Kali, maa ngi nuyu ñi ci panel bi ñëpp. Di nuyu ñi lay seetaan, di la jaajëfal.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu Khady Ndiaye Bijou.
Maa ngi lay fay.
Juste damay dëggal li mu wax parce que li mu nekk TFM tey moo tax ma ne Malick participer pour am lu ma leeral rek. Yàlla mi nga xam ne Kali moo leen sàkk, sàkk ñu ñun ñëpp, matalewul lépp ci àddina. Yàlla bu ko neexoon kenn du pauvre, kenn du feebar, kenn du dee. Ndëgëm Yàlla moo mën a may kii xañ kee masta simple. Youssou Ndour, Youssou Ndour nag ku ko gërëm ak ku ko xas la yemale jamono ji, ndax li ko war ci biir këram ci ay employé am wàccoo na ak ñoom. Ku ko xas ak ku ko gërëm nag la ñu yemale, parce que gis nga dëgg rek kay dëgg. Groupe Futurs Médias ku fa xoole ba di fa liggéey te amoo contrat de travail yaa xam, waaye ñi fa am contrat ñépp nañ génn ne ñoom amuñ UPM. Te TFM bariwul ku fay liggéey te yoroo contrat, ndax xam nga dafa am kër goo xam ne dafa am ñu dëkk ca kër ga, am ñoo xam ne traîner moo leen indi ca kër ga. Mais kër ga ña fa dëkk te yor seeni contrat de travail xam nañ ndax boole nañ leen ci biir kër gi wala boole wuñ leen ci biir kër gi. TFM ñun dañuy faju ci clinique yu baax yi, Cheikh Anta Diop, clinique Mamel, hôpital boo dem ba ci clinique Amitié, demuñ sax ci hôpital public yi. Macha Allah, mosuñoo yoreel benn hôpital bor. Yàlla na Yàlla xaree àjjana ñi dem na seeni mbokk génn wax. Youssou Ndour nag mënul fuñ ko woqee mu mel ne man rek génn woqante talu ko, ndax ba mu juddoo ba tey xam ngeen ne lam tabax Sénégal da koo tabax ci dooleem ak jomam ak fulaam ak faydaam, jël doomu réew mi dugal leen fa. Te mosuñoo dégg nag fu nit génnee ne ko jaaraama Ndour. Ñun ñi koy liggéeyal nag xam nañ ni mu ñu jàppee. Ñun Khady Ndiaye a ngi noonu, day toog at du liggéey, virement di dugg ci comptam. Man damay toog at duma liggéey, maa ngi nii Amérique.
Mais Amina, maa ngi dégg gars yi di sànni bal neen TFM jigéen ñi rek lay taxaw, nu mu demee noonu kon?
Non, parce que ñoom li leen di doy.
Sénégalais yi ko wax, du sama wax.
Non, man ñoom ñoo xam na lan lañ gis TFM ak nan lañ téye woon télé bi ak nu leen téye bi télé. Gis nga Jibi mii, ñun dañoo def ndax ay employé Youssou Ndour lañ. Ñu taf suñu collègue ne dafa feebar ba sonn. Feebar bi yàgg na, du tey Kali. Sama ñaar dërëm mosu cee dem, mais li war groupe Futurs Médias yëpp mi ngi ci, ndax hôpital Fann la njëkkee woon ak feneen ak feneen. Kon ñun buñ ne yëguñu woon feebaru Jibi, man maa ko tuddee woon teddungal, ndax sama xarit la woon, nekkoon nit ku baax nag. Ñu koy ñaanal yàlla na Yàlla fëgg boppam, ndax feebar kenn du ko yéene sax sa noon. Waaye barke Seydina Muhammad, Kali, nit a ngi ci àddina tardé. Xam nga lu ko tardeel? Nawleem. Nañ ñaang Youssou Ndour wadd. Daraam tardewul ci am employé yii. Billahi wallahi wataalaahi, Youssou Ndour.
Mais Amina, est-ce que Youssou Ndour taxawu na bi taxaw bu war ginnaaw benn employé ba mu feebaree ba tey mu taxaw ci internet bi ci ket tamit?
Léegi man li ma la mën a waxal te mën la ko assurer mooy ñi mës a nekk TFM am contrat te feebar te Youssou Ndour jëlul télé bi, jëlu leen.
Naan.
Xam nga doone Youssou Ndour, ndax boo nee Youssou Ndour rek yaa ngi dugg ci famille Ndourène, mais danga naan seen patron, commencé ko ci Birane Ndiaga Buuba. Ñoom télé bi rek sax du leen faj, ñoom dañ lay jox prise en charge. IPM la ñu am, suñuy faju ci IPM bi du tee Ndiaga day tibb ci poosam jox leen. Birane ba ci man mii, ku ne xam na ne ba ma duggee TFM ba tey, Kali, damm naa fi, hospitalisé naa fi Europe, Sénégal, te ñoom ñoo may faj, ndax gisuma ndey, gisuma baay. Xanaa tey la jëkkër ñëw jàppale ma. Lu ma mës a dal ci àddina, groupe Futurs Médias moo taxaw sama UPM ak seen poosu bopp. Te ñoom ñooñu, Youssou Ndour yemul ak ñoom ci UPM. Événement bu jot, tabaski, ñoom ñëpp ay dem signé. Amul ku demul TFM signé jël sa xaalisu xar wala sa xaalisu waaju màggal wala waaju korité. Kali, nit ñi ñoo dul gërëm.
Léegi Amina, dooguma la, dañuy defaraat waxtaan bi lu leer, parce que sànq bi may wax dama ne naka la nit di liggéey ci benn boîte bu mel ni TFM, ñu lay fay jëluñu côté assurance tegee wet, ñu lay fay jëguñu côté loo xamante ni ëllëg boo feebaree wala dee day demee wet. Kon bu ma bëggee dégg mooy Jibril bi donc amuloon contrat biir TFM, moo tax taxawuñ ko pour mu leer.
Léegi Kali, foofu laa la bëgg a waxal. Gis nga réew mi dafa tëddee noo xam ne Jomaay sax mën nañ koo topp di ko topp ba mu xëy génn en tant que président wax ay bal. Youssou Ndour nag, kaay ma wax la, bari ko ci mbartal la, kenn mënu koo yëngal. Ay rakkam kenn mënu leen a yëngal, kenn mënu leen a wax. Xam nga ñoom ci lu ñu ne, ñoom la leen war ña nga ca na ay mbokk Jibi génn ne ba Jibi tëddee ba tey TFM musul taxaw, duñ ko wax. Ñun dañu def sama jëkkër léegi ba muy maye 1 million yi, dane ma comme 1 million 500 la, bu doyul ñu dolli. Yaa ngi dégg, nañ ñu wax lu koy faj ñu jàpp ci bu ko defee, parce que sama collègue la moo tax ak jullit la. Mais TFM amul ku fi tëdd, xam nga lu fi ne.
Parce que sànq ci biir vidéo bi bu ñu ko seetaanee dama dégg Jibi en personne mu ne benn yoon lañ fa ñëw.
Waa ñëw fa Kali, nit ñi amuñu jot. Xam nga seet si la ak faj la du benn. Kali, Malick seetiwul Jibi te yónnee na 1 million. Soxla wuñ ko de ndax ñaanuñu ñu ko. Dañoo def en tant que yërmande te ba pare sama collègue la, di nit ku baax nag Jibi. Bu doon ku baax doo tëdd, kon Jibi mii du mës a feebar. Ndax Jibi, kaay ma wax la, lu ko TFM defal, defal na TFM lu ko raw, ndax émission bu mag la yoroon. Émission bi di dugal xaalis ca tere ba. Mais nit ki nag, kaay ma wax la, sa doom sax dina feebar, nga nekk tournée internationale wala nga tukki wala nga tal leneen, doo fa dem chaque jour, dañ la fay demal. Yaa ngi dégg, nañ leen waxante dëgg.
D'accord.
Dama ne la, na nit ñi génn, ku ma sa feebar wala sa mbokk doon liggéey TFM de, génnal ne amaluñ ma njariñ.
Moo tax
IPM lañ seq ak ñun ak contrat.
Doguma la parce que nag tungu ne du teew ñuy nataal. Bisu dafa dugg expliquer, yow it nga dugg nga expliquer, parce que ñun nekkuñu fa. Ñun lu ñu mënutoon comprendre naka la benn Jibi doon liggéey TFM dem ba feebar di ñëw di wax feebaram ci réseaux sociaux pour nit ñi taxawu ko, te ñu gis Youssou Ndour a ngi fa, ñoom Bouba Ndour. Bu ma bëggee dégg daal mooy peut-être xëy na ci biir boîte ba amu foon contrat bu koy mën a tax ñu jël ko en charge, loolu mën naa d'accord.
Jibi Contrat loolu man maa la ciy wax lu leer, macha Allah. Jibi contrat la fa amoon te TFM ba mu tëddee en tant que li contrat bi wax, am na fa UPM, mi ngi doon faju ci UPM. Lii dara du ko dindi. Gis nga yow, Yàlla matalewul yëpp. Bu Yàlla matale woon, nit ñi duñ jaar Nicaragua, ñii di jël gaal di dee. Youssou Ndour amu fi benn pouvoir, Kali. Lu dul yor entreprise la mën, mi ngi koy def te nit simple la. Xam nga lan la mën.
Mais sa waa ji du maye, du saraxe poté.
Ay arrêté.
Mais parce que Parce que
Ah, bisu nag arrêté leen nag avocat Youssou
Non, waa ji man dina maye wala du maye, man loolu duma ci ñëw. Xam nga ci lan laay ñëw mooy employé am yii, ku ko yeb da ngaa bëgg a yàq deram rek, mais ku ci am contrat La contrat ba tënk yëpp ñu ngi la koy defal. Ñu ngi la koy defal, salaire yi tardewul, dara tardewul, dara dara tardewul. Kali waa léegi wax ji dafa neex. Ñoom ñi feebar nañu génn ne ba ñu tëddee ba tey ku TFM couvrir ñu loolu doo ko dégg. Kali, xam nga lu ñuy wax? Seet si wuñ ma, seeti du force, jaale du force. Yaa ngi dégg, nit ki mën ngaa nekk fu soree sori, dégg ni feebar na, nga jug def ca la nga ca war a def, yónnee. Dafa am ñu ko man barki démb Jomaay.
Mais
Aline Ndiaye ba kii Lamine Ndiaye accidenté.
Waaw.
Dafa dem ba ca principal ba seeti Lamine Ndiaye comédien. Loolu Jomaay daf ko mën. Mais ku ci nekk ak sa yëg-yëg. Kii Yàlla moo ko bindee ni mu ko bindee, jiital ko nag Sénégal, macha Allah, dégg na lu ne. Lii ñu koy waxal nii du ko yokk, du ko wàññi. Dadi xam nga lan la, dañ fay liggéey fekkee xam. Ñun contrat CDI lañ bàyyi Sénégal, dañ fa bàyyi suñu contrat, démissionné wuñ. Ñañu dagg seeni salaire, man de maa ngi Amérique Kali, def naa fi 10 mois, sama jëkkër a ngi nii, sama salaire kenn mësu koo dagg. Boo bëggee ma capturer samay dernier virement yónnee la ko.
Yaa ngi jot ba léegi.
Ak yonent bi, sama salaire kenn mësu ko dagg. Te feebar naa fi feebar boo xam ne UPM bi fajuma de. Birane Ndour ak Ndiaga Ndour ñooy tibb ci seen poche di ma faj. Di ma faj, te loolu leer na Sénégalais yi, ndax man aw ma woon lu ma fajoo, dem Europe ci clinique yu cher yi, clinique Sarcelles, tëdd fay faju. Kali, seeti du force. Xam nga yéen waxuñu Youssou Ndour faju ko, dañ ne kenn seet si wuñu, mais seeti du force. Yow seet si wuñ la te yaa ngi utiliser ba tey sa UPM, sa salaire a ngi dugg.
D'accord, mais est-ce que bàyyiwuñ ko mu wéet? Parce que tey jii, comme ñi ma fi tudd sànq, ay Aba.
Kali, wéet boobu bàyyiwuñ ko mu wéet. Sérieusement, moi j'ai parlé à des collègues yoo xamante ne dañuy dem këram. Am na ñoo xam ne dañ koy dem yóbbu hôpital, am na ñoo xam ne dañ koy dem yóbbu lekk, parce que attan nañ ko. Man mi su ma yambarul woon doon nit boo xamante ne mënuma taxaw ku ci kanamu ku feebar normal, damay dem foofu. Moo tax ma koy aider à distance, mais les gens vont le voir, les gens vont l'aider. Bàyyiwuñ ko parce que moom nit.
Dafa mel ni dafa am appel, donc xëy na dafa am appel, dina ñëwaat. Ah, Amina Poté, man boo gisee ma ne est-ce que bàyyiwuñ ko mu wéet parce que mu feebar. Sentir ay
Kali, man daal bàyyi nañ ko mu wéet. Man li ma xam laa mën a wax.
Bisu Amina, xaaral Bisu eggali. Aha, Bisu, da nga mën appel, daa mel ni. Bisu, yaa ngi dégg?
Donc am na ay collègues, maa ngi leen di dégg.
Dafa am appel.
Allo?
Da nga am appel, je pense.
Allo?
Waaw.
Allo?
Ma ne est-ce que tey moom bàyyiwu leen ko mu wéet? Parce que tey ay Pape Cheikh Diallo, ay Aba ak ñeneen ñi nekk biir TFM, est-ce que mënuñu woon xool nu ñu duggee dugg génn ba dajaleel ko loo xam ne mën na ko faj?
Il a raison.
En tout cas, man je sais personnellement que maa ngi jéem ci sama côté, ñi ma xam, pour ñu seen doole jot seen ginnaaw, pour ñu dimbali ko, parce que Sénégal yëpp, du TFM rek de. Jibi, ñun ñëpp la doon bégal, te nit ku baax la, koo xamante ne ñëpp jaam la sekk ak ñoom. Donc pour man, instant bi lu ñu war a def, pas ut ku ñuy sànni xeer, kii moo def, kii moo deful. Man li si li ma xam, si li ma laajte ba mu leer ma, nit ki doon dem di yóbbu xaalis yeeg yëpp, aidé nañ ko, taxawu nañ ko, wax dëgg Yàlla. Donc tey li important pour man mooy ñun ñëpp ñu jug taxaw pour 5 millions yi mat, mu dem faju ji, weer si jàmm, dellu si waat si njabootam, mun a liggéey liggéeyam. Feebar dafa métti, boo feebaree 2 jours dafa métti, 3 ans encore pire.
Si si.
Aidé nañ ko nag, mënuñu wax tey, nit mënul wax ba ni TFM seetaan na ko wala joxuñu ko mu faju wala dimbali wuñ ko, même en dehors de li IPM bi doon mun a faj. Patron yi di génne seen poche pour jox ko, employé di génne seen poche pour jox ko mu mun a faju. Ça, c'est une réalité, que ñu gëm ko, que ñu ñàkk ko gëm, ñun dund nañ loolu ak moom, tu vois. Maintenant, aujourd'hui, li jàll jàll na. Li important mooy 5 millions yi, ñun ñëpp nañ ci taxaw. Buñ ci taxawee ñun ñëpp, balaa semaine bi di jàll mu mat.
Balaa suba sax, balaa 5 millions moom.
Voilà.
Bu ngeen ci taxawee, Amina taxaw si, waa TFM taxaw si suba suba 5 millions
Man je parle au gars bi lancé quête bi. Am na benn Kopar Express bu nekk en ligne, y a le numéro de sa mère. Ñun ñëpp nañ ci jàpp, muy TFM, muy keneen, nañ ci jàpp ñun ñëpp mu jug dem. Parce que man moom personnellement feebar naa fi, dañ ma prendre en charge ci IPM bi. Wax dëgg Yàlla, sama hospitalisation ñoo ko faj. Bi may jug, jug dem laa ci am. Samay médicament jug, lu may jël ci IPM bi lay jaar, samay doom lu ñuy jël ci IPM bi lay jaar, tu vois. Après on dit TFM peut tout payer, na Youssou Ndour fay yëpp. Loolu du importance bi. Yéene ngeen ko seen 100 francs, bu leen ko xeeb, bu leen xeeb dara, dugal leen yéen ñëpp, yéen ñëpp yéene ngeen ko mu wér, na si ñëpp jàpp.
D'accord.
Après
Donc yaakaar naa ni lu leeruloon leer na, parce que nous on n'avait rien compris, man bokk.
Parce que nee naa leen waa ji man xaw ma ko, aw ma son numéro, j'ai vu juste benn vidéo sur Facebook.
C'est quelqu'un de très gentil, une bonne personne, vraiment.
Waaw, gis naa vidéo si Facebook, ma gis mu feebar ba tëdd. Ma ne naka la nit doon liggéey biir TFM dem ba feebar ba tey ñu koy wane si réseaux sociaux pour ñu ketal ko? Ana ay autorité TFM? Loolu dafa ñaaw. Mais après man dégg naa ko si boppam mu ne benn yoon lañ ko seet si, mais benn yoon lañ ko seet si, 5 millions pour man, wax dëgg fa Yàlla, pour TFM dajale ko si 5 jours du dara si TFM. Moo tax sax sànq maa ngi naan Pape Cheikh Diallo bu taaloon rek live am.
Yow Kali, man damaa bëgg a tàggatoo.
Non.
Dama bëgg dem tëdd.
Waaw.
Lu ma bon lu taxoon ma dugg, Bijou presque wax na ko. Parce que TFM mu dajalee léegi léegi ci guddi gi 100 millions pour Jibi, lu ko yomb la. Mais Kali, booy dajale dafa fekk defoo. Ndax yéen ku ci liggéey am engagement UPM, Youssou Ndour amul UPM 50%, UPM 100%. Dagguñu ko ci salaire kenn, da ngay jënd say garab. TFM, kaay ma wax la benn affaire, demoon nañ ba nit ñi duñ feebar, UPM bi dañuy jël ay ordonnance su jàmbur di ci jël, di ko jël ci pharmacie yi di faj ñeneen ak ñeneen. Tey mi ngi mel ni man exemple, ma jël sama UPM di ci jëlal keneen ak keneen ay garab. Yaa ngi dégg? Te loolu, gis nga loolu, ba mu ñëwee daanu ci kaw Youssou Ndour, dañ na ko carrément daggal UPM bi, mu ne leen duma ko dagg ndax ñoom ñoo ko moom. Kon booy dajale
Léegi Amina, Amina, baal ma s'il te plaît. Amina, Amina, baal ma, baal ma tuuti rek s'il te plaît. Am na ñu ne Kali yaa ngi seral, am ñu ma gis ñu bind Kali complexe nga. Dama ni
Mais non.
Tungu ne, may la ma tuuti rek, tungu ne du teew ñuy nataal. Sànq ba ma taalee sama live, man xaw ma lu xewoon biir TFM, te gis ngeen attaqué naa TFM, attaqué naa Youssou Ndour. Du yéen a ko attaqué de, man la. Mais bu ma demee ba ay employé TFM dugg fii leeral ma ne que kii feebar, TFM def na si lu mu si waroon a def. Wax dëgg fa Yàlla, loo attaqué attaqué nga ñëw ñu leeralal la ne que li nga attaqué du noonu, nii la. Nga war a comprendre nag ndeke juum nga sax si attaque. Sincèrement parler, nañu wante dëgg, parce que man dama jàppoon ni que waa ji dafa feebar, toppatoowuñ ko, waa ji dafa feebar, jëluñu ko en charge. Mais ñaari employé yu mu bokk ak benn liggéey ñoo ñëw yëgal ñu lu xew foofu, ñun yëguñu. Ñoo ñëw yëgal ñi que ñoom lu ñu mënoon def nañ ko, mooy faj. Xëy na nag feebar bi yàgg na, dama xamul est-ce que mën nañ continuer di ko faj à vie comme niñ ko waxee. Yàlla sax joxul ñëpp, comme ni ko Amina waxee. Complexe amu si. Man Youssou Ndour jox yorul sama ndékki, ku dul Youssou Ndour it yorul sama ndékki. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Attaqué naa leen ba ñoom seen bopp ñu ngi doon seetaan live bi. Àdduna amul ku dul seetaan Kaliphone. Kaliphone mën na leen attaqué par erreur, parce que j'avais rien compris, parce que dama seetaan ne que waa ji mu ngi doon liggéey TFM, munul feebar, ñu toog tey di ko ketal. Waa TFM en personne mënoon nañ ko jël en charge ba waa ji affaire am du ñëw si réseaux sociaux yi. Loolu laa gis. Mais comme waa ji waa TFM taxaw nañ ko bii peeru taxaw ba tey ji.